Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef fii ci commune bu Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen baal àq bu baax. Dañ fay.
Te lan moo waraloon teewaay bi?
Waaw, teewaay bi nag wurta jaaxal ñu bëree bëri, ndax appel bi suñu président Ousmane Sonko def, ñëpp dégg nañ ko ba pare jiitu ci. Ñun ci appel boobu ci lañ ko répondre rek, ñëwoon fii tey def journée don de sang, maye deret. Biñ ko wootee it, gis nañ ci lu kawe njort, ndax ni ñu wuysee, yaakaaruma ne am na fenn ci Sénégal bu mel nii tey jii. Te loolu lépp day mel ne Touba kon ñu ngi déglu message su président Ousmane Sonko bu baax a baax, di ci ndokkeel militants yi ak sympathisants yi bu baax a baax.
Ñu gis Ousmane Sonko def ko Dakar, waa Mbacké tollanti ko, yéen tey ngeen def ko fii ci hôpital bu Jannatu. Mën nañu xam tey ñaata nit ñoo leen wuy si tey ci don de sang bi?
Waaw, nit ñi moom ñu ngi toll ci 53, ëpp na ko nag moom, ndax bi ma gisee lii sax maa ngi ciy waxtaan ak léegi ñoom Biram ak ñooñu pour ne leen lii war nañ di ko def 3 mois bu ne, ndax biñ ko lancé ba léegi nit ñi niñ ci intéressé woo dafa jéggi dayoo lool. Te gis nañ biñ ñëwee fii, madame Ndiaye mi ngi ne banque de sang bu Janatu sax dèjà dafa manqué deret. Kon nag lii moom daanaka jaamu Yàlla la goo xamante ni jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Dañuy sant Yàlla bu baax rek ba suñ président moom askan wi intéressé nañ ko, mais xam na defaaru citoyen sénégalais bu ci nekk lan la gën a yittewoo. Ba tax nañ ku ci nekk beneen côté bi ña ngi ca leen ñor, waaye moom gis nañ toujours day gën a jege askan wi rek. Ndax tey jii biñ ñëwee gis nañ banque de sang Janatu Mahwa bi ni ñu yittewoo lii, loolu suñu fierté la dëgg-dëgg daal.
Ñu gis bi ko président defee ba pare, am ñu ko def ci yeneen gox yi ak goxaan yi. Tey ñu gis tey lan ngay wax population bu Touba ba nga xam ne mbas mi tax na ñu bëri nangootuñu dem hôpital, ba hôpital yi manqué deret. Yéen ñi nga xam ne Pastef ngeen nekk, bëri ngeen ay militants ak militantes ci dëkk bi, lan nga leen di wax?
Waaw, mooy di soññ askan wi rek, ku ci yëg loolu métti ci sa yaram nga dem hôpital te bañ a topp gouvernement bi rythme bii ñu woo Sénégalais yi, ndax bu leen ci toppee yaakaar naa dañu mujj di xeex corona, feebar yu gën a bon corona di leen rey. Ndax gis nañ hôpital yi yëpp ni ñu wéetee te dara wërlu ko lu dul boo fa demee ñu tiit loola, di la def ay test naan da ngaa corona te dara dul dal. Loolu moo tax askan wi tiit, waaye ñu bañ a topp nit ñi ci seen rythme boobu rek te xam ne feebar moom ku ko def faju rek moo si defaar, ñu bañ leen ci topp daal. Loolu daal laay lancé askan wi yëpp. Waaw, dèjà ñun Touba lañ dëkk, te ku wax hôpital Matlaboul Fawzeyni xam lim boot dafa bëri, ndax fii ba Jolof, fii ba Fuuta dañu fi évacuer ay malade, te gis nañ banque de sang bi soxla nañ ko lool, moo tax ñu taamu ko rek. Lii pare nañ pour def ko chaque 3 mois, ndax nit ñi intéressé woo dañoo jële kaw, te dara wërlu ko lu dul nit ñi xam nañ ku leen di woo ci ñu jariñu ak ku leen di woo ci ñu lor. Ba tax bu président Sonko wooyee ni ci Sénégalais yi di intéressé woo moom, ñun dañ cee am lu kawe suñu njortu. Ba tax tout le temps ñoom Badaak, ñoom Mbaye Sarr ak ñii ñi duñ ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Bis bu Yàlla sàkk seen appareil dañ leen woo ba day mujj déchargé wu, te dara warlu ko lu dul nit ñi xam nañ ku leen di woo. Ndax don de sang moom, comme ni ma la ko waxee, xeer wuy dem la, mën nga ko may tey, bu subaa nga soxla ko. Kon defaloo ko kenn ku ne, sa bopp nga ko defal. Ba tax na di amul dara lu fi loo xamante ni luñ ciy def la ngir ngistal, dañ koy def ngir jaamu Yàlla, def ko ngir wuyu suñu appel président, xam ne moom naka jekk lii moo ko mos a yitteel moom.
Ayca, ñu daal di ñëw ci wàllu mbay mi nga xam ne Ousmane Sonko lancé na ko, ne ndaw ñi nañu dellu ca tool yi ci vacances yi.
Ba pare Ba pare jiitu ci.
Ba pare jiitu ci leen. Lan ngeen di wax ak Pastef bu Touba, lan ngeen ciy waaj?
Liñ ciy waaj mooy comme ni mu ko waxee rek, ñun moom dèjà ay baykat lañ, ndax ku wax yoonu murit moom xam ko bay, ndax yaakaar naa ñi gën a produit wàllu mbay ci Sénégal boo ko jëlee murit yi ci la ñu bokk. Te Pastef moom boo ko dee xool sart yi sax day méngoog idéologie murit ni muy doxee, ba tax na mbay ci la ñu fekk, waaye ni mu ci wooyee dañ ko ci gën a wuyu rek, delluwaat ci tool yi. Xaaruñ ci moom dara nag pour mu subventionné ñu, ndax ku ci nekk am nga saw jiw, am nga say tool, da nga ciy nekk rek. Waaw, loolu moom ci lañ nekk 24 heures sur 24 ci mbay.
Ñu ñëw ci mbas mi, ñu gis mbas mi ni mu mel, surtout Touba, bu ñu xëyee di fi dégg ay cas communautaire. Yéen lan ngeen di lancé askanu Touba ci wàllu masque yi ndax ñu mën a daw fee jàngoro ji?
Waaw, askanu Touba moom li ma leen lancé dèjà ñu ngi ci moom, ñoom ñi gën a yaru ci lañ bokk, Ndax koo xamante ni liñ la teg métti na lool, téye la téye kër, joxuñ la nga dund. Ndax boo ko dee xool, aide alimentaire bi mu lancé woon, dëkk yi jot bëri na, waaye doo gis Touba ku dox ba ne la jot naa ci benn fepp ceeb. Te dëkk boo xamante ni amul ay usine, amul dara loo xamante ni fa la ndaw ñi di xëyee, nga téye leen 3 mois xëy ñu tëj seen marché Ocass ne 16 heures da leen wàcc, teewul ñu nekk seen i kër yaru. Ñooñu moom lu ñu leen di lancé fekk nañ leen ci. Waaye dañ leen wax rek ñu xam ne fagaru moo gën faju, ñu déglu sart yi leen gouvernement bi tegal ne nañ ca sàmmoonte, ñu sàmmoonte moom. Xam ne lépp loo xamante nii rek luy xeetoog mbas la, suñu borom da ko fi wàcce, waaye heure bu ko neexee da ko fi jële. Ñaan Yàlla rek Yàlla jële ko fi mu jeex tàkk rek. Waaw, sama kàddu gu mujj mooy sant militant yi bu baax a baax a baax a baax, ndax lii day wane ne ñu ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko, waaye nag ñu ngi ci ginnaaw njiit lu mat njiit koo xamante ni du leen digal dara lu dul intérêt boo xamante ni intérêt général la. Bu jëriñu jotee sax mën naa am ñoom ñoo ko ciy gën a jariñu. Ba tax na lii am naa ci mbégte ak contentement, di leen sant bu baax a baax, sant goo xamante ne am na tàmbalikaay mais amul yemukaay, ndax lii moom faw na suñu njort lool. Ndax appel bi mu ko defee dëkk yi ko wuyu bëri na, waaye ni ko askanu Tuubaa wuyoo moom dëgg-dëgg lii yéen a ko gisandoo seen bopp, kawe na suñu njort lool lool. Ba tax na ñu ngi lancé appel ñëpp ñu gën a intéressé wu ci parti bi, xam ne Sénégal moom guute gi mu nekk amul benn leader politique bu ko ci mën a génne bu dul président Ousmane Sonko. Ñu gën koo déglu, gën koo jox nopp, xam ne fa mu leen jëyee moom seen njëriñ dong la. Gouvernement bi fi nekk moom ñëpp gis nañ seen lajj ak seenu tële, ñu gën koo déglu rek. Taxawaayu Sonko kay yaakaar naa ba mu tàmbalee ba léegi moom ñëpp gisandoo nañ ko. Waaw, moom mooy asamaan moom, boo gëmmee gis, boo gëstoo gis moom. Taxawaay moom ci côté yëpp la moom, ndax mooy seul homme politique boo xamante ni ba mu dalee wax ba léegi, léegi sax slogan bi génn mooy Ousmane waxoon na ko. Loo fi gis rek mu am comme ay scandale, comme ay yeneen yeneen, Ousmane waxoon na ko ngay dégg. Teg ci it ba mbas mi tàmbalee ba léegi, bu dee ci wàllu dimbalante kenn mënu ci parti bi partout Sénégal nag. Ku ci gis nga Pastef Bignona, Pastef Touba, Pastef Kaolack, liñ mën seen alal ñu ngi koy def. Kon nag yaakaar naa ab taxawaayam moom du loo xamante ni lu ñu war a laaj la sax wala nga ci posé question, ñëpp gis nañ ko.
La Maman Sarr, nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni, nekk service bu ñuy wax banque de sang.
Maman, tey waa kër Ousmane Sonko Pastef ñëw fi tey di def don de sang. Ñu def ko keroog Mbacké, tey ñu defaat ko fii ci Touba. Waaye ñi nga xam ne ñoo féete Touba ànd ak seen coordonnateur mu nekk nii sawet, tey lan ngay wax ci rafetlu gi, surtout waa Pastef tey li ñu def?
Waa liggéey moom rafetlu loon ko lool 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 lool, parce que tey jii boo gisee tey ma jël kàddu bii nii, waruma woon, sama chef de service moo ko waroon jël, mais dafa fekk ne waa Pastef bu Daaru Musti dañuy maye tey jii deret, ñoom ñu jël benn groupe dem fee, yenn groupe bi des hôpital Matlaboul Fawzeyni, moo tax ma jël kàddu gi. Mais kàddu gi nekkul woon maa ko waroon jël, madame Ndiaye Mame Fatou Diop moo ko waroon jël, wante Yàlla dogal na moo ngi Pastef bu Daaru Musti. Seen initiative bi nag kontaan nañ ci torop torop torop, ndax barki démb Mbàkke lañ yendu, ngeen maye mbuus yi takku. Tey aussi ngeen mobiliser wu ñëw fa hôpital Matlaboul Fawzeyni pour dimbali maladie, pour dimbali ñi nga xamante ni soxla nañ deret loolu te amuñu ko leen may. Kontaan nañ ci loolu loolu loolu. Lii bu ko citoyen yëpp defoon, kon yaakaar naa Sénégal gi yëpp sax laay wax du manqué deret mukk mukk mukk. Te surtout jamono ji ñu toll, ñu ne jamono Covid 19, corona baag si dëkk bi kay, kenn jógatu parce que rassemblement yi dañ koy interdit, kenn jógatu pour maye ji fenn deret. Yéen ngeen déplacé wu ñëw fii, respecté seen distance, maye deret si nu mu waree. Kontaan nañ si loolu loolu loolu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, te di leen remercier aussi bu baax a baax a baax, parce que def ngeen geste bu noble, parce que donner du sang pour sauver des vies, xam nga may nga sa deret, xamoo kan nga koy, kan lañ koy jox. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne lu rafet la, lu baax la. Peut-être que waa Touba bañ ñu may deret, mais dañ ko xamul. Peut-être que sensibilisation moo des, wala nit ñi itam danoo bëggagul dégg lan mooy réellement maye deret. Mais kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax, yéen waa PASTEF ak Sénégal gi yëpp, kontaan nañ trop daal. Lii moom rafet na trop. Ma bëgg nag tous les bu leen ko def nii rek ni problème mu Covid bee tax ngeen def ko, dama bëgg tous les 3 mois wala tous les 4 mois ngeen def sensibilisation, rassembler nit ñi, ngeen maye deret. Ñun moom si yéen la nekk, foo leen nekk dañuy déplacé wu ñëw jël si don de sang bi quoi. Kontaan nañ si trop trop trop, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, yéen waa Pastef gi yëpp.
Ñu gis jamonoy mbas mi ñu bëri dañu ragal dem ci hôpital, ba am yenn hôpital yoo xam ne dañu ne dañu manqué deret. Tey waa Pastef def loolu, mën naa ne la diiru semaine Pastef fu mu nekk rek ci département bi ñi ngi def loolu. Tey rafetlu gi ak rawatina manqué deret gi nga xam ne am na.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Mën naa ne raison yëpp danoo manqué deret, Dakar, Thiès yëpp daal, région yi danoo manqué deret. Ñun ne Touba am nañ tawfeex, Touba Sëñ Touba moo ko téyel boppam. Lu mu métti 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 métti, yenn rupture de sang yi du fi am. Lu mu métti métti métti, dina am lu ñu sauver suñuy malade. Ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax, da ko sante borom dëkk bi, ñoo ngi koy sant borom dëkk bu baax a baax a baax, parce que ay taalibe yu dégg ndigal nga fi, donte woote nañ ñu ko doon soxla deret, dinañ ñëw, même bu dee ñëw par nombre respecté distance bi, ñoo ngi ñëw comme ni mu waree, di ko may deret comme ni mu waree, comme yéen ni ngeen def nii rek. Rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Mbas mi nag ñu bëri yëg nañ ko, parce que am na service yoo xam déjà comme yeneen régions yi amuñu sang, amuñu sang, parce que métti na si ñoom trop trop trop. Mais sant Yàlla la tey, ñaan Yàlla teggil ñu comme que moo ñu ko teg, ñu ñaan Yàlla mu teggil ñu ko ak nu mu gën a gaawee ne, parce que métti na trop daal, métti na trop trop trop.
Maman, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waa kay, jërëjëf.